Waaw, ñooy sant.
Maa ngi am jàmm rek.
Aha. Ahmadou Baye Fall bu dul julli loo ci xam?
Waaye waa ji wàcc léegi, non, man dafa am lu may laajte ba pare. Ma ne waa ji wàcc léegi, danga ko laaj ne ko Baay Faal bi lan la def ba nekk jullit daal.
Mhm, mhm, mhm.
Waaw.
Baye Fall bu bàyyi julli bàyyi woor, ah, Baye Fall bu bàyyi julli bàyyi woor.
Waaw, léegi yow
Mhm.
tey yenent Yàlla Ibrahima moom lan la woon?
Julli la woon.
Jullit la woon.
Mhm.
Yenent Yàlla Musaa lan la woon?
Julli la woon.
Jullit la woon.
Mhm.
Léegi ñoom, est-ce que dañ daan julli kon ñun niñ daan julli? Est-ce que dañ daan woor kon ñun niñ daan woore?
Mhm, daan nañ julli.
Kon ñun niñ daan jullee?
Waaw, comme ni ñu daan jullee kay.
Déedéet,
Waaw, comme ni ñu daan jullee ñuy jullee.
déedéet. Ñun nu ñuy jullee nii si yenent bi sallallahu alayhi wa sallam la tàmbale.
Si si. Waxtu yi nga déedéet, waxtu yi nga daan nañu comme ni ñu daan julli, di sujjóot, di ruko, di tegale seen loxo.
Déedéet, daana ko jullee.
Waaw, bàyyi mu la xadis, bàyyi mu indi la xadis, bàyyi mu indi la xadis. Ma wax la preuve.
Waxal.
Naam, yoonu salaasam nee na nahnu maashiru anbiya an nada aydina al yumna ala al yusra fi salaa.
Boo paree nga tekki ma ko, ma dimbali nga wax boo paree.
Ñun mboolem yonente yi, ñun mboolem yonente yi dañoo digal bu ñuy julli ñu teg suñu loxo ndeyjoor, teg ko suñu kaw loxo càmmoñ.
Waaw.
Comme lii day firndeel ni dañ daan julli comme ni ñu doon jullee, dañ doon julli comme ñun ni ñuy jullee. Waaye xëy na waxtu yi kay ñooy wuute, waaye julli moom day am ruko, am sujjóot, am sigi, lépp. Naam. Wadxulul baaba sujjadan, loolu boo ko Yàlla di wax boobu yonte Yàlla, jamono yonte Yàlla Muusa la. Ubbi sa micro Ahmadu, nga ñëw. Ahmadu, sa micro, sa micro, ubbi ko. Seen yoon, seen micro dara xam.
Amadou, am na lu ma la envoyé. Non, am na lu ma ko envoyé, da nga koy bës rek mu tëjee.
Waaw, mais yow Ghazali, yow dañ lay jël, mais sa correction moo baaxul quoi. Ahmadou, sa micro.
Allo.
Allo, waaw.
Waaw, mu ne yow liir bii doog a judd moom lan la?
Liir bi doog a juddu.
Waaw.
Ah, kooku majeuragul, dara waru ko.
Ah, boo majeuragul nekk goo jullit quoi.
Doo majeuragul, dara waru ko.
Déedéet, amul boo majeuragul dara waru la. Dama ne la liir bii doog a judd lan la? Wala kon kooku du dara, moom neutre la, du jullit, du chrétien.
Non non, moom neutre la, moom majeuragul, ku majeuragul dara waru la.
Waxuma la war, dama ne la moom neutre la quoi.
Islam muy àtte nit, islam muy àtte nit ci islam muy àtte nit ci bu ma oh, Ahmadou, laajal laaju nit waaye.
Liir bii doog a judd neutre. Non, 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 yow tontul, tontu nit.
Islam muy àtte nit ci bu majeur.
Da ngaa bëgg a wax léegi liir bii doog a judd moom Waa wuy ma, waa déglu ma, waa déglu ma, ma tontu la tontu nit.
Islam waaw, tontu ni laa la tontu ni laa la tontu. Islam muy àtte nit ci bu majeur.
Ku juddu si islam nga juddu.
Waaw.
Yaa ngi may dégg?
Mais amagoo bakkaar, mais bakkaar ak tiyaaba balaa ñu koy bakkaar, balaa ñu koy bindal daf fekk nga majeur.
Loolu noonu ñëpp xam nañu.
Waaw, léegi mu ngi noonu, comme ça laaju amul sens.
Non, non, laaj bi am na sens kay.
Ñun ñu ngi wax ci Baye Fall bu majeur.
May tontu ba pare, boo ma tontee di nga xam ndax laaj bi am na sens wala amul sens. Dama ne la liir bi doog a juddu lan la?
Waaw, léegi ñun ñun nag Baye Fall bu majeur, bàyyi julli bàyyi woor, kooku tax ñuy wax.
Déggal, nee na Baye Fall bu majeur dafa am Baye Fall bu majeur.
Ah si, waaw, moo tax ma lay laaj, yow mi wax kay liir kay war nañu mën a wax Baye Fall bu majeur bu majeur.
Waa dama la bëgg a waxal, dama la bëgg a waxal fi nga, dama la bëgg a waxal.
Ah.
Waa déglu ma rek, déglu ma rek. Dama la bëgg a waxal yow fi nga bëgg a teg, fi nga bëgg a teg ku jullit ak ku dul jullit, foofu noonu dafa terre à terre. Boo bëgg julli koo koy jullit, te yow nee nga yenent yi nga xamante ne ñoom ñoo fi jiitu daanuñ aji Màkka.
Waxuma loolu, dama ne déglu bu baax, déglu, oh déglu, dama ne dama ne dama bu yàq sa wax.
Déglu ma rek, déglu ma rek ma daaneel sëñ bi. Déglu ma, déglu ma, déglu ma ma daaneel. Déglu ma,
Dama ne ku bàyyi julli bàyyi woor doo jullit. Loolu lii la.
allo,
Léegi indi ma preuve bi war a indi ma preuve war ku bàyyi julli bàyyi woor julli, indi ma preuve.
déglu, déglu ma, déglu ma rek ma daaneel. Man preuve bi ma la indil man mooy tey ñi ñu jiitu daanuñ julli, daanuñ woor te amoon.
Waaw. Daan nañ julli, non, indi naa la preuve, daan nañ julli.
Non, non, daanuñ julli. Fan nga ma indilee preuve?
Waaw, daan nañ julli. Yonente bi sallallahu alayhi wasallam nee na ñun mboolem yonente yi dañu daan digal bu ñuy julli jël suñu loxo ndeyjoor teg suñu kaw loxo càmmoñ.
Nga ne ñun mbooleem yonent yi.
Loolu preuve la. Mboolem yonente yi, waaw.
Waaye yow ñaata yonent yow ñoom ñoo am?
Ñaata yonente Yàlla xam.
Waa kay, yow xamoo yow sax ñaata yonent yow moom.
Waaw, mais nee na mboolem yonente yi.
Waa ñaata yonent ñaata yonent la Yàlla yónni?
Yàllaa xam, Yàlla waxuñu ñaata la, waxuñu lim bi.
Ñaata yonent la Yàlla yónni yow?
Yàlla waxuñu lim bi.
Nga ne?
Yàlla waxuñu lim bi.
Yàlla waxul ñaata li.
Waaw, Yàlla nee na wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsus.
Alpha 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 Alpha, waa liiral ci commentaire yi, am na ku la ko bindal.
Xaarale, man preuve laay wax, preuve laay wax. Commentaire ñu xamul ñooy wax. Alxuraan la, Yàlla nee na, Yàlla nee na wa rusulan, ma Amadou xaaral, Yàlla nee na wa rusulan.
Xadis ñëw na si mais wérul.
Déggoo ma xam-xam.
Yàlla nee na Ahmadou, déglul, déglul, preuve laa la indi li wane ni yonente Yàlla rek moo leen xam.
Xam-xam taxaw sama micro bi,
Yàlla nee na yonente bi indi may la preuve, preuve bu wane ni yonente Yàlla xam seen lim. Déglul, preuve laa la indil, yonente Yàlla xam seen lim. Déglul may la.
bàyyi sama micro bi ngay coupé ngir Yàlla.
Waaw, dafa indi preuve, déglul, preuve bi laa indi. Yàlla nee na wa rusulan qad qasasnaahum alayka min qabl wa rusulan lam naqsushum alayka. Dafa am yonente yow yu ma la siteel yow yonente bi, waaye am na yoo xam ne siteelu ma leen, xamoo leen, man maa ko xam. Moo tax mu ne Yàlla rek ko xam, kenn xamul.
Waa léegi yow ñaata la cité? Ñaata la cité yow?
Ñaata la?
Ñaata la cité?
25 la cité ci alquran ak sunna, 25 lañ cité.
25 la cité.
Waaw, mais ëpp na ko.
Ah, léegi yow 25 yooyu yëpp dañ doon julli kon ñun ñu doon jullee tisbaar tàkkusaan gee.
Yonente bi nee na ñun yonente bi nee na ñun mboolem yonente yi, ñun mboolem, bàyyiwul kenn. Xadis bi Buxaari, xadis bi, oh déglu ma, déglu ma, xaaral, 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 déglu, oh sawaay Ahmadou, daxal nànk ndànk nga tey ñu waxtaan.
Léegi ñoom tamit dañ doon aji màkk, dañ doon aji màkk. Waaw, wuyu ma, ñoom dañ doon aji màkk, dañ doon aji màkk. Waaw, wuyu ma, d'accord naa.
Jarul ngay rëpp rëpp, xaaral, oh jarul ngay rëpp rëpp.
Léegi yow nga ne dañ doon julli, dañ doon aji màkk.
Nañ dox, xaaral, nañ ñëw ci julli ba pare, après ñu ñëw ci leneen. Déglu, jarul ngay rëpp rëpp, teyal rek. Ok, yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ne ñun mbooleem yonente yi dañoo digal bu ñuy julli, gis nga, bu ñuy julli dañ naan julli, ñu jël suñu loxo ndeyjoor teg ko si waa xaar, xaar ba ñëw, xaaral ba ñëw, xaaral, teg ko suñu kaw loxo càmmoñ.
Waa kay, waa dañuy aji màkk ñoom.
Ok, loolu leer na. Léegi Baay Faal bi bàyyi julli, julli la wala yéefar? Am na ko.
Déedéet, man tontoo gooma, nga bëgg ma tontu sa laaj.
Waaw, Baay Faal bàyyi julli, julli la wala yéefar?
Déedéet, man danga may tontu ba pare. Nga doog a ñëw loolu.
Tontu ba waaye jàpp si yow laay xaar, soo paree ñu doog a dem si aj. Baay Faal bàyyi julli, julli la wala yéefar?
Danga may tontu loolu ba pare.
Sa waay, lan nga ma laaj?
Danga may tontu, man dama la laaj.
Lan nga laaj? Waaw.
Dama la laaj, da nga ne ma ku bàyyi julli, bàyyi woor, màkk kooku léegi kooku noonu.
Waaw. Waaw, ci xeetu yonente bi, ci xeetu yonente bi, bàyyi aju mag, yéefar la.
Nee nga si xeetu yonent bi, nee nga si xeetu yonent bi.
Waaw.
Yow ñaata yonent ñoo ñëw? Ñaata xeet ñoom ñoo fi jaar? Te nee nga ñooñu noonu yonent yooyu jiite woon leen ay jullit nañ. Yow nga ñëwaat naan ma si xeetu yonent bi. Ñun kay bu nekkee jullit rek, jullit suñu maam Aadama de jullit la.
Lan mooy jullit? Lan mooy jullit? Lan mooy jullit? Waaw, ak kan?
Jullit tey buñ ko doon résumé rek, c'est se soumettre à la volonté de Dieu.
Ok, léegi dama lay laaj, dama lay laaj, Baay Faal bàyyi julli, Baay Faal bàyyi julli, jullit la wala la?
Buñ ko doon résumé du gën a simple.
Tontu ma.
Ma ne dégguma de, kooku mënoo koo génne si jullit
Baay Faal bàyyi julli.
parce que moo ngi tudd baatu seede yi. Yow lu la def jullit yow?
Ok, tudd baatu seede kese moo tax nga nekk jullit?
Lu la def jullit? Yow lu la def jullit?
Jullit ñaata ponk la?
Yow lu la def jullit?
Non, bàyyi ma, man jullit ñaata ponk la?
Déedéet, dama lay laaj. Xam nga yow c'est que wax dama problème.
Xam nga da nga ne Baay Faal, da nga ne Baay Faal tant que muy wax ñaari baatu seede,
Alpha, yow da ngay bëgg di laaj nit ñi ñuy tontu yow dal.
Baay Faal tant que muy wax ñaari baatu seede jullit la. Ok, jullit ñaata ponk la pour ñu ne kii jullit la? Ñaata ponk la war a boole
Waaye léegi yow lu la def jullit?
pour ñu ne jullit kii jullit? Ñaata ponk la war a boole?
Yow lu la def jullit? Te yow lan moo la wóor na yow sa jullit mat na ba nga léegi jël sa jullit génn kële si jullit?
Ok, maa ngi lay tontu. Waa léegi maa lay tontu soo paree. Waa, maa lay tontu, soo paree nga tontu ma. Ok, li ma def jullit mooy wax naa ñaari baatu seede yi, damay julli, damay woor, aju naa màkk, damay génne azaka.
Waaw,
Lii moo ma def jullit. Léegi Baay Faal bu bàyyi julli, julli la wala?
jullit la.
Baay Faal bàyyi julli, la moo tax mu nekk jullit?
Waaw, parce que moom tudd na baatu seede yi.
Ku tudd baatu seede, même boo julliwul jullit nga.
Boo tuddee baatu seede yi jullit nga. À l'instant nga tudd ko jullit nga.
Même boo julliwul, même boo julliwul,
À l'instant nga tudd ko jullit nga.
même boo julliwul
Waaw, jullit nga.
jullit nga.
Waaw.
Ok, léegi lii, léegi lii ban preuve nga may indi ci li nga wax?
Waaw, léegi na la indil dalil, oustaz.
Yow li nga wax, yow ban preuve yow nga ma si indil yow?
Am naa preuve. Yonent salaa sallam nee na man shahida an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa aqama salaa wa ata zaka wa hajja baytillah daxala janna, daxala jannata bi salaam.
Waaw. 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 Mhm. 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 Mhm.
Xadis ñëw na ci Muslim ak Buxaari.
Waaw. Waaw.
Wax ñaari baat seede yi, taxawal julli, joxe azaka, woor weeru koor, aji Màkka, dugg aljanna.
Waaw. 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 Aji Màkka boo si teg.
Juróom ponk lislaam yëpp laa la wax.
Ko def dugg àjjana, waaw.
Mais léegi loolu noonu, c'est pas forcément que nit ki que jullit.
Yonent bi salaa salaam, ma ñëwaat, ma ñëwaat, ma ñëwaat.
Ma ne.
Salaa salaam, Yàlla mu ne ci Alquran, suratul Muminuun.
Wuyu ma.
Mu ne ñi nga xam ne dañuy wax.
Waaw, da nga may déglu, da ngay déglu nag Alpha, da ngay déglu.
Waaw, indi, dama la indil preuve ba tey.
Waaw, déglu, waaw, waxal.
Ok, Yàlla suratul Muminun.
Waaw.
Dafa tàgg mu ne ñan ñooy jullit, ñan ñooy dugg aljanna.
Waaw.
Mu ne qad aflaha al muminuun alladina hum fi salaatihim xaashi'uun.
Waaw.
Ñi nga xam bu ñuy julli dañuy toroxlu. Ci njeexantalu ba muy tudd melokaan ñooñu, mu ne walladina ala salaatihim yuxaafisuun, ñi nga xam ne dañuy sàmmonteeg waxtu julli, mu ne ulaika humul waarisuun, ñooñu ñooy donn aljanna. Ok, léegi indi ma preuve bi wane ni boo waxee ñaari baat see doo jullit, yow jullit nga. Indi ma preuve.
Léegi da nga may déglu nag. Léegi yow da nga ne ñii dugg àjjana mooy ñi nga xamante ne dañuy julli waxtu juróomi.
Non, indi ma preuve yow buy wane ni ku wax ñaari baatu seede yi, même boo julli, même boo julliwul jullit nga.
Waxtu juróomi. Moo ngi ñëw.
Indi ma preuve.
Dama ne la loolu noonu yëpp nga wax, nit mën na bañ a am lu mu génnee asaka, nit mën na bañ a am lu jullit la.
Waa garaaw li xam la laa wax, man waxuma asaka, man waxuma asaka.
Alpha, waa waaw, wuyu ma,
Ku amul asaka, ku amul asaka wàcc na la, ku amul asaka wàcc na la. Xam la laa la laaj, julli wàccul kenn, même boo feebaree da nga war a julli.
Waaw.
Dama la laaj, indi ma preuve wane ni ñaari baatu seede yi.
Dëgg. Waa léegi ñoom nag, waa léegi ñoom julli da leen wàcc.
Indi ma, indi ma preuve wane ni ku wax ñaari baatu seede yi, même boo julliwul jullit nga. Lii laa soxla.
Ñoom julli, ñoom julli ñoom da leen wàcc ñoom.
Dafa wàcc kan?
Dafa wàcc Baay Faal yi.
Kan moo la ko wàccel?
Yàlla.
Fan la ko Yàlla wàcceel?
Nga ne?
Fan la ko Yàlla wàcceel?
Yàlla fan la ki amul azaka, nan la ko Yàlla wàccalee azaka bi?
Mooy parce que da ko amul.
Parce que da koo amul.
Yorul, waaw.
Waaw, parce que ñoom ñoo ngi def ñoom lu gën julli.
Lan moo gën julli?
Maandu.
Maandu, loolu fan la nekk, fan la ko bind?
Loolu mooy fan nañ ko bind. Yow Alpha, c'est que yow loo, yow lu ñu wax nga ne fan nañ ko bind, te yow li ngay wax yow.
Waaw, mais fan la am? Man damaa gëm ne ku bàyyi julli yéefar la. Am naa alxuraan, am naa xadis.
Waa léegi yow li ngay wax fan nañ ko bind?
Léegi maandu moo gën julli, fan la nekk, fan la nga fekk?
Bu fekkee ni fan nañ ko, non déet, bu fekkee da nga bëgg a jël si débat bi fan nañ ko bind, fan nañ ko bind, débat bi du avancé.
Te Yàlla dafa ne yow jullit nga, man jullit la.
Nañ wax.
Yàlla leen fa in tanazaatum fi shay, boo leen wuutee ci dara ci diine, fa rudduhu ila Allahi wa rasul, na nga ko doolee ci Yàlla ak yonentam. Delloo nañ ko ci Yàlla. Yàlla mu ne maa salakum fi saqar, qaalu lam naku min musallin. Yàlla mu ne waa safara dañ leen a xool ne lu tax ngeen dem safara, ñu ne daawuñu julli. Yonente bi mu ne ku bàyyi julli yéefar nga, fa man tarakaha faqad kafara. Ok, jullit laa, jullit nga. Yàlla ne nañu dellu ci alxuraan ak sunna, dellu nañ ci alxuraan ak sunna ne ku bàyyi julli yéefar nga. Léegi yow nañu dellu ci alxuraan ak sunna ni maanu moo gën julli.
Yow da nga ne jullit nga parce que da ngaa tudd baatu seede yi.
Indi ma preuve ci alxuraan ak sunna maanu moo gën julli.
Ñoom ay jullit lañ. Déglu ma rek, déglu ma rek, déglu ma rek. Ñoom ay jullit lañ parce que dañaa tudd baatu seede yi. Léegi ñoom ñàkk julli, déglu ma rek, yow seen ñàkk julli yow nga ni juge nga leen.
Indi ma preuve, indi ma preuve maanu moo gën julli ci alxuraan. Indi ma preuve ci alxuraan ak sunna maanu moo gën julli. Indi ma preuve, benn aaya wala benn wala xadis wala ci saxaaba yi, maanu moo gën julli.
Yow lan, yow lan, yow lan, yow fan yow nga teg na yow mii, yow sa jullit bi wér na ba nga bëgg a jël sa bopp dugal àjjana.
Sër, man waxuma la loolu, sama julli war naa góor, dama ne indi ma preuve bu wane ni maanu moo gën julli.
Déedéet, non non. Waaw kay, moo tax nag da ngay maandu.
Indil ma preuve bu wane ni maanu moo gën julli.
Nga sagesse, gis nga sagesse.
Maanu moo gën.
Waa
Indi ma preuve bu wane ni maanu moo gën julli. Yow yaa ko wax, yaa ne maanu moo gën julli.
gis nga sagesse, sagesse alalu jullit la.
Indi ma preuve ci alxuraan sunna.
Sagesse alalu jullit la.
Indi ma preuve bi wane ni maanu moo gën julli.
Dama lay bëgg a waxal, gis nga yéen ñi nga xamante ne ñoom ñoo jiitu
Maa ngi maa ngi jaajëfal.
ñuy jullee.
Non mais tarixa yi ñàkk nañ dalil nag.
Xanaa la.
Xam nga ko amul dalil.
Mais xarit sax sànq cheikh bi sax xarit bi.
En tout cas li nga xamante ni moom la ñuy wax mooy borom bi taala daf ñoo digle digal à ce que ñu daal di julli mbokk yi. Xaafizu ala salawat wa salaati alwusta wa aqimu salaa wa atu zaka inna salata kanat ala almuminina kitaaban mawquta. Ay du jeex. Soo demee ci xadis Isa salaam dafa wax lu leer: buniyal islam ala xams, shahadat an la ilaha illa allah wa anna muhammadan rasulullah wa iqaami salaa wa itai zaka wa sami ramadan wa xajj baytillahi alxaram. Gis nga Ki nga xamante ni moom mooy Jibril alayhi salaam, ba mu ñëwee ci yéen saa salaam ne ko, te bokk na ci mu ko laaj, da ko ne axbirina anil islam, mu ne ko an tashhada an la ilaha illallah wa anna Muhammadan Rasulullah wa tuqimu salaa wa tu'tiya zaka wa tasumu ramadan wa tahujja al bayt in istataata ilayhi sabila. Kon maanaam mën nañ ne adilla yi daf cee rot mutawaatiran ci anam bu jéggi dayoo. Képp ki nga xamante ni dafa bàyyi lii, dëgg fa Yàlla amoo lay ci kanamu borom bi tabaaraka wa taala. Bu ëllëgee doo am lay, rawatina bu ëllëgee borom ta yéen saa salaam feddali ci xadis ne awalu ma yuxaasabu bil abdi yawma alqiyama as-salaa, fa in salaxat faqad aflaxa wa in fasadat faqad xaaba wa xasira. Li ñuy njëkk a laaj, non, subhanallah, yow boo taxawee liñ lay njëkk a laaj mooy julli. Bu baaxee yow texe nga, bu fekkee dafa bon kooku sooy na, torox na. Lu mel noonu dinañ la ko digtal ci ay adilla yu leer nañ mu tegu ci alquran ak sunna. Ah, yow nga taxaw di amaat beneen xalaatin. Man je me dis que gars yi maanaam xanaa ñoom bokk dañoo yor beneen téere, maanaam beneen alquran bokk xanaa ñoom boo xamante ni bokkut ak téere Yàlla gi, maanaam seeni yaani tafakkuraat di dem bay layoo ay sharaa yoo xamante ni jiitu na shariatu Muhammad. Ah, di layal seen caaxaan bay dugg ci yeneeni sharaa. Ah, bëgg subhanallah, naan yonent yi daal moom julleeg nang di lay di teg, amu leen lay. Li nga xamante ni moom mooy li leer ba leer mooy al ahdu alladi baynana wa baynakum as-salaa fa man tarakaha faqad kafar. Dafa leer, képp ku bàyyi julli yéeféer nga. Gis nga, xam nga boo demee ci borom xam dañuy def sax maanaam loolu masala boo xamante dafa nekk ci dafa sax ci borom xam dañuy wax ne maanaam bu fekkee nit ki dafa bàyyi julli ànd ak maanaam mu weddi li nga xamante ni moom mooy war bi nga xamante ni julli war na ko, kooku yaani bil ijmaa leer na ni kooku yéeféer la. Boo duggee ci wàllum takaasulan bi la ñuy am maanaam xilaaf, ma jumhur wala ma di wax ne maanaam kooku dañ koy tuubloo 3 fan waaye duñ ko àtte àtte bi yéeféer bi mel noonu. Mais li gën a leer ci adilla yi mooy kooku yéeféer la, parce que adilla yi li nga xamante ni moom mooy al ahdu alladi baynana wa baynakum salaa daf koy tegtale. Yaa ni li nga xamante ni moom mooy beneen xadis bi muy wax naan yaa ni alfar xawma al farqu bayna, maa ngi fàtte la xadis bi, mais fi muy wax naan li nga xamante ni moom mooy xaw ma nu mu ko waxeeti, mooy beneen xadis bi damay fàtte.
Bayna rajul wal kufr.
Très bien, bayna rajul wal kufr tarku salaa, barakallahu fiik.
Macha Allah.
Loolu noonu yëpp ay adilla yoo xamante ni dafay tegtale ni lii maanaam képp koo xam daf ko bàyyi da ngay doon yéeféer. Te borom dañuy saxal ne maanaam même ki nga xam dañ koy tuubloo, ki nga xam dañ koy tuubloo 3 fan masalan, yow buñ ñëwee di la tuubloo, ñu tuubloo la 3 fan ba tey nga des ci ne yow doo julli, loolu nekkatul maanaam tayal, loolu nekkatul tayal, loolu weddi la en fait. Parce que koo xam dañ la tuubloo 3 fan ñu dem ba bëgg laa rey, nga taxaw ba tey fësal ne yow doo julli, loolu nekkatul tayal, loolu weddi la en fait. Gis nga ñi nga xam ñoom ñooy maanaam rëy bi nga xam moom mooy dem ci ñiy saxal ni boo ko bàyyee ngir jëmmi bàyyi bi rek day tabbi ci kéeféer, loolu bokk na ci argument yi nga xamante ni moom la ñuy teg. Kon alal arjax li nga xamante ni moom mooy li gën a leer ci baynal qawlayni mooy annahu yukaffiru kufran akbar, nauzu billah, kooku noonu dafay nekk koo xam dafay tabbi ci kéeféer. Gis nga, walaw lam yajxat bi wujubiha, même bu fekkee ni weddiwut moom maanaam li nga xamante ni moom moo ne mbir mi lu war la. Gis nga, maadaama ni maanaam yaani qad taraka salaa fa huwa kaafir. Kon loolu noonu maanaam benn maanaam leeral la boo xamante ni ci adilla yi nga xam ne ñoom ñooy ñu rot. Kon dafa leer nañ. Kon li nga xamante moom la ñuy dénk suñu mbokk yi mooy ñu góorgóorlu ci li nga xam ne ci santaane borom taala taala. Yàlla suñu borom mënu la sant ngay layoo ay mbir yoo xamante ni laa aslahu fi diin, amoo loo ko layoo lu dul yow sax xel rek nga toog. Ad diinu mabniun ala naql laa ala al aql. Diine basé wuñu ko ci seen xel yi nga xamante ni moom ngay di jëfandikoo di ko fawee. Xam nga ku dem bay laaj naan Yàlla ci ban diine la nekkoon, muskila am na. Maanaam pas-pas yi fan ngeen ko jëlee, fan Maanaam Yàlla suñu borom mooy seen morom léegi ba seeni lay. Non, subhanallah, man.
Ngir layal ñàkk julli.
Bii mooy bii, non, bii moom mooy las man bii mosuma ko dégg.
Bi mooy las, doy na waar, doy na waar trop, doy na waar trop nag.
Subhanallah, doo xamante sax lay wax. Ah, Yàlla sax barakallahu fiikum.
Xam nga Cheikh bi, sànq da nga wax doo tudd sama maam nga ne daf leen ba ndànk, daf leen ndànk.
Non, maa ko laal.
Daf leen ndànk.
Non, maa ko laal, maa ko laal.
Waaw, baax na.
Xam nga lu tax mu wax wax ji? Gis nga, ñoom bu ñu bëggee layal seen ñàkk julli ak seen ñàkk xam-xam, il faut ñu indi ay lay. Léegi ñi fi dugg ñëpp tey, lu ñu layalee julli mooy maandoo gën julli. Ok, Yàlla ci Alxuraan digle ay julli ci aaya yu dul jeex. Yàlla ci Alxuraan xamul ku dul julli safara nga jëm ci aaya yu dul jeex. Ñoom ñu ñëw ñu ne la julli am na lu ko gën maandu. Kan moo ko wax? Du li ngay fekk ci Alxuraan Baqara ba Naasi. Lu Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax la, ñu ne Baye Cheikh Ndaw moo nettali. Mooy li ma doon wax rek ci nettali yi, mooy suñu diina ak suñu pas-pas yépp ñun Sénégal ci ay nettali lañ ko wékk. Benn lu njëkk a nekk fen mooy Yàlla daa wax Ibra Faal. Loolu ay fen la, du dëgg. Yàlla musul wax ak Ibra Faal, Ibra Faal musul wax ak Yàlla. Yàlla ba Yonent bi sallallahu alayhi wasallam faatoo la dañ di wax ak nit. Ba Yàlla faatoo la dañ di wax ak nit. Wax yu bi dog na. Benn. Ñaar, ka daawul julli, daawul woor, naka la Yàlla di wax ak yow? Yàlla buy wax ak sax ay ni fekkee ne am day wax ak ki nga xamante ne au moins am na fu mu àgg ci Yàlla. Léegi loolu du Yàlla de. Baye Cheikh Ndaw moo wax. Lam moo wóor ne sax Baye Cheikh Ndaw la mu tuxal ci Ibra Fall wóor na. Loolu lu ñu war a lijjanti la tamit. La moo ji wóor ni Baye Cheikh Ndaw la mu tuxal ci Ibra Fall, est-ce que wóor na Ibra Fall moo ko wax? Ndax mun na Baye Cheikh Ndaw moo nar nar bi, moo waxul lu am. Léegi bu fekkee Baye Cheikh lu mu wax dëgg la, Ibra Fall la ko wax, Ibra Fall ci boppam la mu wax wérut, amut. Wala ab jinne ñëw dee ko mu jiñ ko Yàlla comme Soufiane ñoom. Waaw mbokk yi, tapu leen, fexe leen mu àgg 1 million waaye balaa ñuy jeexal. 8 minutes moo des nag, tapatu leen mu àgg 1 million balaa ñuy jeexal. Léegi xoolal julli aay yu ci ñëw, danger bàyyi julli, ñu xam ne ku bàyyi julli yéefar nga, leer na. Lan la ñuy layalee sa ñàkk julli? Maanoo gën julli. Kan moo ko wax? Baye Cheikh ndax moo ne, Ibra Fall moo ne. Maandu nekkul ponki lislaam, julli ponki lislaam la. Maandu naka lay gënee ponki lislaam? Tey ku maanduwul, tey ku maanduwul, kenn wa diw mi maanduwul safara la jëm, déedéet. Mais ku bàyyi julli dañ naan yéefar la, safara nga jëm. Maandu bokkul ci ponki lislaam, naka lay gënee julli? Te ñoom maandu bu ñuy wax mooy nga noppi ci dit, maanaam bàyyi jaamu Yàlla. Nit ku bàyyi jaamu Yàlla, bàyyi fa bañ a julli nga noppi ci, ñoom loolu la ñu tuddee maandu. Maandu bi ngeen tuddee maandu du maandu bu islam reconnaître. Islam xamewul noonu maandu. Islam luy maandu mooy wax dëgg, wax dëgg bu jotee loolay maandu. Ñaareel bi, joxe goon koor, dañ ko bëgg a layalee seen ñàkk or di joxe ay ndogu. Dañ ko bëgg a layalee seen ñàkk koor di joxe ay ndogu. Koor di ponki lislaam. Yàlla bañ na ko ba buntu ci buntu aljana dafa jël benn buntu ci juróom-ñett buntu aljana yi, benn buntu mu tuddee ko Rayaan, ne ñii ña daan woor rek ñoo fay jaar, ña daan woor kese ñooy jaar foofu. Ah, ana aljana ban buntu lañ ne ña daan joxe ñoo fay jaar?
Ñetteel bi mooy.
Beneen bi am na sax xadis bu ñëw ci loolu, mais koor place bu am ponk lislaam, maanaam kii mënu ko gën a foor, joxe mënu ko gën a foor, ndax lii ponk la, joxe du ponk. Azaka mooy ponk, mais joxe nii rek, joxe ñam du ponk, joxe ñam du farata, joxe ñam nii du farata, maanaam joxe ndogu du farata, lu ñu sopp la, sunna la, du farata. Woor farata la, woor ponk lislaam la, joxe ndogu du farata. Imaam mi bu joxewul ndogu kenn du ko da nga am bàkkaar parce que joxe woon ndogu, waaye su woorul bàyyi woor yéefar la parce que bàyyiwul, dafa bàyyi woor. Liggéey a gën jàng la moo tax ñu liggéey a gën jàng?
Mooy liggéeyal tool yi moo gën dem jàng sa diine.
Naam, la moo tax ñu naan liggéey a gën jàng? Baay Faal amul xam-xam. Léegi Baay Faal daa bëgg a layal moom ca la mu nekk ci ñàkk xam-xam. Léegi da lay wax liggéey moo gën jàng, maanaam pour yéen bu leen jàngi, parce que jàng arrangé wul Baay Faal. Boo jàngee Alxuraan, jàng sunna Yonent bi salaam, da ngay xam lu leer, da ngay xam ne ku bàyyi julli yéefar nga, loolu arrangé wu ko.
Da ngay xam charia, loolu arrangé wu ko. Moo tax ñu naan la dama liggéey waaye bul jàng. Liggéey gën jàng. Nit naka lay waxee liggéey gën jàng? Ba nit la lay wax yow, loolu waxu dof la, loolu waxu dof la. Loolu nit naka lay nangoo liggéey gën jàng? Bu du woon jàng kenn du liggéey. Jàng moo tax nit ñi di liggéey, jàng moo développé liggéey. Tey bépp bërëb bu ñuy liggéeyee, lan moo ko waral? Jàng. Dañoo jàng ba xam ni lii war nañ ko mën a def fi, usine bi war nañ ko mën a créer mu jur nangam, lii war na mën a jur nangam. Médecine dañ koo jàng ba am tey ñuy liggéeyee ci hôpitaux yi, am ay sage-femme, am ay médecin, am ay infirmier. Dañ ko jàng mu nekk xam-xam. Technologie dañ ko jàng mu nekk xam-xam, nit ñi di fa xëy di fa liggéey. Hôtel, industrie, naka la ñuy jaayee, naka la ñuy développer benn affaire. Même tey kër su maçon bëgg a tabax, il faut ku jàng, ki nga xam da koo jàng, dafa jàng naka la ñuy tracer kër ak nu ñu tudd gaa yooyu noonu. Il faut ñu ñëw tracer, maçon bi ñëw doog a tabax. Xaw ma ingénieur la ñuy wax, xaw ma. Loolu xam-xam la. Xam-xam bu amul liggéey mënul am. Mais la moo tax ñu naan la liggéey moo gën jàng? Parce que Baye Fall jàngul, Baye Fall xamul dara ci diine. Lay bëgg a layal ñu jàngul, ñu jàngul ñoo gën ñu jàng. Moo tax ñu naan liggéey moo gën jàng. Loolu ay tappale la. Waaw, Baye Fall nu mu nekkee yéefar moo bari. Baye Fall ci doctrine bi laa wax, waxuma ko tuddee boppam Baye Fall rek waaye day julli waaye dina am waaye man Baye Fall laa, man yee sikoor yi, non, waxuma ñooñu. Mais ci doctrine bi mooy nga bàyyi julli, bàyyi woor. Baye Fall dafa nekk yéefar ci benn, daa bàyyi julli benn, ñaar daa bàyyi woor, ñett daa bàyyi aji màkk. Baye Fall ñetti ponk lislaam la màbb. Ñaata Baye Fall ñoom xaalis mën a aji, aji wuñu, gëmuñu ko, xalaatuñ ko sax. Ku julliwul mënoo aji, ku julliwul mënoo aji, ku julliwul mënoo woor, parce que yii ñoo lënkaloo, julli, woor, aji ñoo lënkaloo. Ku ko julli, ku julliwul mënoo ko def. Waaye nag Sénégal rek ngay fekk dëkk jullit ñuy baaxal ñu dul julli. Sénégal rek la. Sénégal tey da ngay daje ak Baye Fall mu nekk ku sell. Baye Fall ñoo nekk ay nitu sell biir Sénégal, ay nitu sell lañ, ay nitu Yàlla lañ. Duñu julli, duñu woor. Ba njaxasu Baye Fall boo ko solee sax yow da ngaa sell. Boo bëggee sellal, njaxasu Baye Fall ngay sol. Ñu ne waaye diw tey dafa sell de. Njaxasu ku dul julli du woor. Ñu jàppale nit ku baax. Gisoo bu màggal ñëwee ñoom ñëpp njaxas la ñuy sol. Ñu ne wuu, xoolal ñoom ñëpp, fecckat yi, woykat yi, caaxaankat yi, ah kaakat yi, ñoom ñëpp caaxaankat yëpp sol njaxas. Ñu ne oh, diw dafa yiw. Ñu ne gars yi da ko sellal de, parce que da ngaa sol yëre ñu dul julli duñu woor. Da nga koy yéefaral kay, waaye sellaloo ko. Yëre yéefar, ay col déguisement wu waa yéefar nga sol loolu. Kon fan lañ jëm? Fan lañ jëm? Ndax xam nga tox bi sax mu ne la tox bàkkaar la, mais bàyyi julli, bàyyi woor, bàyyi julli, bàyyi woor. Sénégal ñu def la ay nit, ñu def la ko sell. Sénégal kese la am, amul feneen. Moo tax léeg da ngay ruus sax naan boo nekkee Arabie Saoudite da ngay ruus sax wax sama dëkk am nay Baay Faal. Wallahi da ngay ruus, wallahi da nga koy ruus sax wax. Des fois bu ñuy wax ni soo ko waxee yow da ngay après da ngay tuuti quoi, dañ lay xeeb. Nga ne sama dëkk am na ñu naan xaw ma ñu ne julli bu ñu dee dugg àjjana, barki Yàlla soo koy wax dañ lay xeeb, da ngay ruus parce que seen niveau dafa élevé ba nga xam da ngay dajeeg dëkk yu bari, dajeeg ay yamanit, ay ñi dëkk Koweït, ñi dëkk Égypte, ñi dëkk Crète, ku nekk di wax luy problème mu dëkkam. Affaire yu ñu lay wax mooy affaire yu nit di def. Mais yow nga toog nga xam ne am nga ñu dul julli du woor, wallahi sañoo ko wax. Soo koy wax de boo moytu sa waay, boo fa jaroon 10, zéro virgule nga fay jar, zéro virgule. Dafa rusloo. Sénégal rek la amul fenn, amul fenn. Sénégal nga taxaw nga ne leen Sénégal am na ko de diw moo sàkk Yàlla, nga koy taxaw dëkk naa di leen ko wax. Laa ilaa, loolu soo ko waxee gars yi dootoo jar dërëm, dootoo jar ñaar dërëm, dootoo ko jar. Mu ne yow da koy toogaale rek de pat. Waaw, yow koy fi nga koy wax mooy fu Sénégalais di nekk. Mais nga toog naa la suñu dëkk am na ko de diwoo sàkk Yàlla, waxuma kooku, mais yow sax dañ lay yow dañ lay boole jéppi la yow.
Oh, mais cheikh bi.
Noo mënee dëkk foofu, noo mënee dëkk foofu lañ lay wax.
Non, da nga koy wax si mbedd bi di yuuxu, gars yi na ma looy, mais sooy looy.
Élection bu ñëwee, puune yu ñuy rey, sacrifice yi, ñan ñoo koy digle?
Sëriñ yi.
Sëriñ yi. Fel sa micro imam, sëriñ yi.
Sëriñ jabarkat yi.
Léegi ñooñu fan lañ bokk?
Njibarkat yi yëpp ngay xool, njibarkat yi yëpp fa lañ bokk. Mara Ñas lan la? Ñaseen. Baara, Baara, Baara boo borom ndombu téere bi soo ko amee doo dugg kaso. Lan la? Murit la. Xool leen seetkat Sénégal yi mag yëpp, Karamba Jinne lan la? Murit la. Ak ñeneen ak ñeneen, xamatuma seen tur. Ak booy bu mën a fen boobu rek nekk ci plateau daan jinne baa ngi nii, naan jinne bi toogal yow, jógal, booy bu neex boobu rek.
Kounkandé, Kounkandé.
Non, waaw, Kounkandé boobu beneen affaire la boobu. Kounkandé jaseen la, yaakaar naa Kounkandé jaseen la. Ba beneen booy te muy toog rek te mu neex rek bu na fen rek, dama fàtte tur bi quoi. Kooku comédien la quoi. Ñoom ñëpp boo xoolee ay, ñoom ñëpp boo xoolee, ñoom ñëpp soo xoolee, ñoom ñëpp tarixa lañ bokk. Da ngaa mos a gis.
Ay, bind leen turu kooku, xam ngeen tur bi, waa tarixa, bind leen turam, ñu xam ne turam.
Da ngaa mos daam moom la, daam la.
Waaw, daam, ñëpp nga sëriñ daam.
Booy boobu da fen. Kooku moom day fen ba xam ne day fen, boobu boo xam ne day fen. Ah, kooku murit la. Mës ngeen gis benn sunnit bu ñu wax day njibar?
Selbé Ndom, Selbé Ndom.
Selbé Ndom murit la.
Murit la.
Jël leen fecckat yi, fecckat yi, jël leen fecckat yi. Déggee lan la? Murit la.
Murit la. Ahmed Thiou, ñoom Papa Ndiaye Thiou, ñoom ñëpp ay murit, ay taalibe lañ.
Ay kii murit la.
Ba ci Pawlish, Pawlish sax ci ñoom la bokk. Pawlish gis naa ko sànq rek.
Tijaan la.
Waa Oustaz, bu sëriñ amee orchestre tamit dina am fecckat, dina fa nekk de. Bu sëriñ amee orchestre bu complet, fecckat dafay nekk puisque
Mu ngi noonu, mu ngi noonu. Kara Kara am na orchestre ak Moustapha Sy, am nañ orchestre, am nañ orchestre di woy. Jël leen fecckat yi.
Baye Fall.
Ok, léegi jël leen tamit yeneen caaxaarkat yëpp ci côté woykat yi. Wally Seck lan la? Murit la.
Non, Baye Fall, Baye Fall bu julli la, Baye Fall bu julli.
Mbay Ndeer lan la?
Tijaan ay mbay de, Tijaan la.
Tijaan la.